Mbokk yi, wàllu élection yi, waaye sànnim xob la ñuy waxtaanee, nees di defee sànnim xob mi ba mu bañ a niil, maanaam ba fa nga tànn mu daal di feeñ ci biir mbañ gàcce gi, waaye ci biir urne yi. Lan la ñuy bañ ci wàllug sànnim xob moomee, lees ci war a moytu, yooyu yëpp daf ciy baax. Environnement bi bu keroogee dimanche ñeel kon aji wote bi moo waral ñu invité ku mel ni monsieur Moundiaye Cissé bu ONG 3D, bokk ci cañ wax gi société civile bu Sénégal, waaye it président Moussa Thiaré bu moo jiite fédération association handicapé Sénégal, ñoom it ci wàllu taxaw gi ñeel mbokk yooyu ba tey ci bëccëgu wote gi. Moundiaye Cissé, ñu ngi lay ziar bu baax, gërëm la ci teewaay gi.
El Hadj Assane, maa ngi lay gërëm di la sant yow tamit, di rafetlu sa liggéey bu am solo, di nuyu ñu ñuy déglu yëpp à travers RFM.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ñu ngi wax d'ailleurs, ñu commencé par fitna gi, parce que bala nga ni naam ne fa, moi je pense même que ci programme candidat yi da cee waroon am pàcc bu am solo, la paix. Waaw, pétrole bi nii, xam-xam bu rëy biñ ci feeñal yëpp, ay tali yeeg goudron yi day fekk nga ne fa. Ca dañu commencé campagne électorale, gis ni xeexoo yi daal bari na, surtout ci région yi. Lan nga ci sànni rek, waslu ci àq, parce que aussi nit moom naan ko moytul daay bi, moytul daay bi, bu fekkee ni mën na ko moytu baax na, lu ko moy mu lakk ko mu moytuwaat ëllëg. Lan nga ci sànni ci wàllu violence boobu ngir nit ñi xam ni daal jàmm gën ay?
Waaw, violence boobu daal, li ñu ciy wax mooy jaru ko, ndaxte ku nekk sa xob nga am, sa xob rek moo war a nekk sa tontu ci élection. Élection yi bu jotee, nga dem yóbbu sa xob, bokk boo bëggee jàppale ki nga xamante ne ni moom mooy sa candidat. Mooy du xeex nga koy jàppale. Bari na dëkk yoo xam ne am nañu pétrole, am nañu gaz, te jariñoo wuñ ko. Tax jariñoo wuñ ko? Ndaxte ñu ngi xeex, ñu ngi xuloo seen biir, ñeneen ñi ñëw di ko jariñoo. Kon Sénégal, bu ñu bëggee jariñoo pétrole beex gaz beex ak lépp li nga xam ne la koom-koom la bu nekk suñu réew, na fekk ñu am jàmm. Li ñuy wax rek, éviter li ñuy wax la malédiction du pétrole. Boo déggee ñuy wax malédiction du pétrole, mooy dëkk bu am pétrole, am alal te jariñoo ko, ndaxte balaa nga ne naam ne fa, boo amul jàmm, am salaam, doo mun a jariñoo yooyu yëpp. El bu boobaa dañuy wax li tubaab di wax diviser pour mieux régner, dañu ñuy jaxase suñu biir, ñuy xeexoo, ñoom ñi ñëw jël ko jariñoo ko. Donc ñu wax nit ñi nañu fàttaliku ne rek Yàlla mooy fal. Dëgg, nit ñi dañuy far rek, mooy Yàlla mooy fal. Moom la mag bu baax doon wax, nañu dem voter. Loolu mooy la meilleure réponse bu ñu mën a apporter ci élection.
Incha Allah. Ca xëy na l'idéal serait que bu ñu voté nag, ñu jublu ci liggéey nag, vraiment qu'on mette fin à lii di nduroog récréation, lu neex waaye wax sa morom de part et d'autre, ku romb alalu jàmbur yàq et cetera. Mais il est temps quand même que la plus haute hiérarchie de ce pays là mettre un terme à ça. Bu ñu wotee ba noppi, bien évidemment, def ko ci condition démocratique, ñu jàll ci leneen nag.
Waaw, président bi di ñëw, loolu war a jëkk nekk liggéeyam, fexe tegaat Sénégal ci liggéey. Ndaxte boo xoolee 3 at yi ñuy tomb yëpp, bu ñu jógee ci élection locale dem ci élection présidentielle, bu ñu jógee ci élection présidentielle dem ci élection législative, bu ci nekk balaa muy ñëw mun ñuy phase préélectorale, kenn du liggéey, kenn du nekk ci bureau yi. Moo tax ci benn dialogue bi proposé woon nañ li ñuy wax rationalisation du calendrier électoral, maanaam jël élection yi boole ko def ko ci benn année. Toog ñi mu jeex. Te je crois que bu ñu kii président bi di ñëw, ci loolu la war a jublu. Nga xam ne dañuy def élection mu jeex, ñu toogaat 5 at yoo xam ne kenn du wax waxum élection, liggéey rek la ñuy def.
Très bien. Dimanche la ñuy wote. Nan la ñuy wote? Bu ñu doon jàngal sama maas gi, bu ñu ñëwee ba dugg ci centre de vote bi ak bureau de vote bi, nu ñu war a tàmbalee, lu ñu ca war a topp, lu ca war a topp?
Bu ñuy voté, da ngay war a jaboor xool sa carte électeur, dañ la wax bureau bi ngay voté, centre bi ngay voté. Boo ñëwee ci bureau bi, rangal bul indi. Booy dem tamit, surtout waroo sol dara luy mandargal ne yow ci kii nga bokk, ndaxte loolu soo ko defee, takk der yi mën nañ la teree dugg ci bureau de vote bi. Kon sooy dem, waroo sol mbubb wala dara luy mandargal ne yow ma Samba wala ma Demba ngay voté. Looloo jiitu. Parce que loolu soo ko defee, ak takk der bi am na droit ne la doo dugg ci bureau vote bi, wala président bureau de vote. Donc booy dem, bul sol dara luy mandargal ne yow ci kii nga Boo ñëwee ba dugg ci bureau de vote bi, da ngay génne sa carte électeur, jox ko président bureau de vote bi.
Kii nga far.
Mooy identification, mu xool la, xool registre bi, xool ne yow fii nga war a voté. Ba pare mu soog la wax nga dem voté. Mais booy voté, li gën a am solo mooy boo ñëwee, jëlal enveloppe. Enveloppe yi nekk foofu, bul yóbbaale beneen enveloppe. Jëlal enveloppe bi nekk foofu. Boo ko jëlee, di nga gis ñu rangale 10 bulletins yi ak 9. Bu ñu rangalee 10 bulletin 9 yi.
18 actuellement, comme 19e
Yow léegi waaw, comme 19e day génne. Waaw, loolu itam lu ñu jar a wax la quoi aussi, parce que aussi dépense nañ xaalis bu bari ci moom, xam nga.
Non, Cheikh Tidiane daf ñuy fay bor boobu moom, daf ñuy fay.
Loolu vraiment aussi, xam nga, élection dafa cher. Gis nga moom bulletin am. Dañuy jël nombre candidats yi fi nekk. Jël 6 700 000, dañ koy jël. Defar ko parce que dañuy jàpp ne ñëpp ko war a mën a voter. Loolu lañ koy defal ci bulletin, muy alal yu bëri. Parce que même bu fekkee nit ki kenn nit ko nar a waral Sénégal sax, yow dinañ la defaral 6 700 000 bulletins. Muy alal yu bëri. Loolu itam lu ñu war a xoolaat la quoi. Mu war a am ay lu ciy topp. Léegi boo duggee ci bureau de vote bi, boo joxe sa carte électeur ba pare, alors da ngay jël enveloppe. Enveloppe boobu boo ko jëlee, nga xool dañ rangale bulletin yi ñëpp. Yow yoon may na la nga jël rek juróomi bulletin. Bu njëkk yoon dafa waxoon ne boo duggee ci bureau de vote bi, da ngay jël bulletin yëpp. Parce que loolu li ñu ci jéentu mooy nga bañ ñu bañ a xam ki nga votel. Loolu Ablaye Wade.
Secret du vote.
Secret du vote, préserver le secret du vote. Léegi bi mu amee loolu, mais dañu gisoon ne après candidat yi dañu bari woon ci bi 2017, maanaam liste 47 liste la ñu amoon. 47 candidat. Ñu defoon, ñun yaa ngi koy farla ko benn simulation wane ne day yàgg. Bu dee candidat bi day jël lépp, Conseil constitutionnel joxe woon ndogal ne kon mën nañu jël gën saa néew juróomi bulletin. Après ñu dugal ko ci code électoral bi, c'est 2017, article L78 moo ko wax léegi. Électeur bi bu ñëwee, yoon daf ko teg ne dafay jël gën saa néew juróomi bulletin.
Juróomi bulletin mbëri.
Jëlaale enveloppe bi dem ci bañ gàcce. Bu demee ci bañ gàcce gi aussi, buy jël bulletin yi, day tànn waale bulletin ki mu bëgg a wotal. Mu jël ko ak ñeent dolli ci. Gën saa néew. Bu duggee ci bureau de vote bi, benn la ciy tànn ci juróom yooyu. Bu tànnee ñaar, dugal ko ci enveloppe bi, bu voté, vote bi baaxul. Bu tànnee ñett, dugal ko ci enveloppe bi, vote bi baaxul. Ensuite bu ko jëlee benn bulletin boobu dugal ko ci enveloppe bi, waru ci bind dara. Waru ci def dara. Bu enveloppe bi amee lu ci coppeeku tuuti, muy ci encre wala bind wala même nga def ci sa tuflit wala dara. Bu enveloppe bi melul ni nga ko jëlee rek, bulletin boobu day nul. Léegi soo ñëwee.
Doo ko collé tam.
Doo ko collé aussi. Da nga koy jël, non, da nga ko di nga ko tëj, mais doo ko collé. Xam nga fi ute. Collé mooy def ci tuflit, tëj ko carrément. Mais doo ko collé, da nga koy jël rek.
Doo ko ni ràpp, da ngay roofale kii rek. Laaf yi, laaf yi.
Laaf yi, laaf yi nga xam ne dañ ko mën a tijji. Mais boo ko collé rek du baax. Léegi soo ñëwee, nga ñëw ba ci biir urne bi, dugal fa sa bulletin. Bañ a bind dara luy wane ne yow kii nga votel wala kële nga votel. Yi si des da nga koy bàyyi ci biir poubelle bi.
Ci poubelle bi ngay sànni yeneen ñeneen ñi nga tànnul.
Ñeneen ñi nga tànnul. Moo tax bi li boo déggee ñu naan bulletin nul, di nga gis ne nit yi dinañ ne 1000 nit a voté ci, non déggal, ñun dinañ wax ne 100 nit a voté par exemple ci bureau bi. Waaye ñetti, waaye benn lim bu gën a ndaw rek la ñu jàpp seen vote.
95 yaa baax.
Waaw, dinañ ne 500 voté wala 600 voté.
Baaxul, nul la.
Waaw, parce que ñu bëri dañuy def lu ñuy wax bulletin nul. Voilà, loolu bulletin nul nag li koy waral mooy loolu. Ñëw wane mandarga ci bulletin bi, wala nga tëj bulletin bi, wala nga def ci lu ëpp benn.
Mais ñiy génnaale ay bulletins yeneen ni.
Loolu yoon da ko dàq.
Di wane ni man sa waay sànni naa ko fële ci àll ba, wala boog di ko wan ay responsable politique yu lay jéem a ger ak yooyu.
Loolu yoon da ko dàq. Parce que loolu yomb na, mën nga voter kenn sax jël beneen, parce que boo demee ci kii bi, poubelle bi, ah, di nga fa fekk Mën nga fa for ñeneen ñu la neex.
Mën nga fa for yeneen.
Loolu comme ñi ñu koy def dañ leen di nax rek. Parce que ku voté moom waroo génne ki nga votel. Ki nga votel secret la war a doon. Kenn waru ko xam, parce que loolu mooy yoon. Boo gisee ne bu fekkee sax benn candidat am, bu dee élection, dañuy yoon dafa wax dañuy def li ñuy wax bulletin blanc. Dañ ciy teg bulletin boo xam ne day weex, du am benn tur, photo wala benn candidat. Da ngay obligé jël ko bu boobaa, pour que boo duggee, boo génnee, du ñu xam yow ndax votel nga diw wala ma sàmm. Moom la ñuy wax bulletin blanc. Bu bulletin blanc bi kenn du ko wàññaale.
Très bien. Macha Allah, ñu jeexalee léegi li ñuy wax wote gi, ni muy demee ak seede yi muy am. Ndax léeg-léeg bëgg a profité ci ñàkk xamuk askan wi wala ñàkk njàng mi dina tax kenn di wax loo xamante ni moom la muy contesté, ma nga fa woon toog bi nu koy wàññ, di ko bind ak signé, nga xam ni il est de mauvaise foi.
Taxaw naan way yëf yi jaarul yoon, alors que moom mu ngi woon ak ñaari bëtam, toog di xool, di signer, di représenter un candidat, ba pare génn bëgg a wax safaan wa ci rajo yeeg télé yi.
Waaw, dama jàpp ne Sénégal, bu ñu sàccee élection rek, xanaa feneen lay doon, waaye du ci biir bureau de vote bi. Parce que bureau de vote bi, buñ ko indee, bu ñu indee urne bi, dañ koy mettre sous scellé, tëj ko. Bésu vote bi lañ koy tijji. Buñ koy tijji, ñi nga xam ne dañ leen fa tànn ñu nekk membre bureau de vote mi, président, ñooñu ay fonctionnaire la ci ñu ci ëpp, ba day am représentant parti politique yi. Candidat bu nekk am nga droit am ku la fa toogal. Ba pare mu am Sénat. Amul benn bureau de vote buy am bu amul Sénat. Bu ñu ñëwee, ñu dindi scellé yi, dindi bureau de vote bi ba pare, dëpp ko, wane ne te bureau de vote, urne bi day leer, day transparent. Maanaam Dañ ko day yaraax, nga xool li dara nekkul ci biir ba pare.
Day yaraax.
Bu loolu amee nag, ñu ñëpp toog, maanaam membre bureau de vote bi, président bi, secrétaire am ak ñooñu, ak candidat bu nekk am nga fa ku la mën a toogal bu la neexee. Léegi bu ñu voté ba pare aussi, noonu la ñuy jëlee mbir mi. Am na ñuy wax les scruteurs, maanaam ñoo xam ne dañuy tànn ci mbooloo mi. Ñëpp d'accord ci, ñu wàññi bu leen neexee. Bu ñu wàññee ba pare, amul benn procès verbal buy valable bu Sénat tegul tampon. Bu ñu wàññee ba pare, dañuy naan diw ñaar temps la am, diw temps la am, diw temps la am. Loolu la ñuy bind ci procès verbal bi. Parti bu nekk, candidat bu nekk, ki la fa toogal signé. Waa Sénat nga xam ne farañu fenn. Bu ñu signé wul, def seen tampon, procès verbal ba du baax.
Du baax.
Bu ñu paree, du ñu yem foofu, dañuy jël procès verbal ba génne ci bureau de vote bi, taf ko fa. Nga xam ne citoyen bi sax bu ko neexee photo ko, téye ko. Nga xam ne après nag ñu jël ramasse PV yooyu yëpp, yóbbu ko ci commission départementale bi. Mooy jëkk a wàññi. Commission boobu aussi, candidat bu nekk am nga fa ku la mën a toogal. Ba pare Sénat daf fay toog. Wàññi ba lu Sénat tamponné wul, de dand na ci, baaxul. Noonu la ñuy jëlee loolu, yéegal ko ci kaw encore ci commission nationale. Foofu tamit day am représentant parti bu nekk ak candidat bu nekk bu ci bokk. Kon mën naa jàpp ne candidat yi leen war mooy fexe bureau de vote bu nekk ñu am
fa, ndax ñenn ñi dañ dul am kenn. Wax ji mooy loolu, dañoo amul kenn ku leen représenté. Non, non, il faut dire les choses.
Waaw, loolu
yàgg nañoo fekkee élection Sénégal. D'ailleurs moo tax mbiri élection ak ëllëgu réew.
Mais aussi bu loolu weesee, y a les observateurs. Comme ñun nii Les observateurs étrangers et les observateurs électoraux, les observateurs nationaux.
les observateurs étrangers.
Ñun ñi COSC, muy organe bi ma bokk, nañu mobiliser lu mat 1000 observateurs. Yóbbu leen ci bureau témoins yi, ñuy xool aussi opération vote yi nan lay demee. Et puis lu ñu xaar sax résultat yi pour wax ci, dinañ am quartier général ci benn hôtel bu mag fii boo xamante ne observateurs yooyu dañuy yónnee li xew ci suba gi ba ci ngoon gi. Bu ñu amee bureau de vote bu manqué dara wala bu am bureau de vote bu amul bulletin benn candidat, ci saa si dañ ñu koy yónnee, ñu xam ko, ñu woo ñi nga xam ne ñoom la ñu war a oo, ñu régler problème yi.
Et justement observateur yooyu, muy ñi bitim réew di yéen, bu élection bi noppee da ngeen di ñëw taxaw wax seen position, daal ne élection yi jaar na yoon wala jaarul yoon. C'est-à-dire que am mbër moom mën nañoo ëf bët ba mu génn gëlëm naan woy dañ maa sàcc, mais yéen ñi doon seet, surveiller ak observer, da ngeen di joxe seen position également de bonne foi pour que nul n'en ignore.
Loolu mooy déclaration.
Voilà.
Te dañu am léegi xarañ yu bees yi. Mooy observateurs yi dañu am ay portable. Portable lañ ciy def genre logiciel boo xamante ne dafa am logiciel buy traité information yi ñëw yëpp jóge ci biir résultat yi aussi. Noonu la ñuy jëlee PV yi, jël bureau témoin yi. Te bureau témoin mooy lim bu takku ci bureau de vote yi, dina xam tendance yi nga xam ne sàcc élection moom, waxuma mënul nekk di, waaye dina jafe trop.
Très bien, macha Allah, vraiment jërëjëf Moundiaye Cissé ci yooyu leeral yëpp. Ñu leen di gërëm, di ñaan suñu borom yeggale taxawaay yëpp de part et d'autre, ndax démocratie Sénégal rek moo ciy génn ak wér gu mat sëkk.
Waaw, ñu dem ak jàmm ci élection yi. Ku Yàlla def moom la Sénégal yi tànn. Ñu si des jàppale ko. Loolu rek am solo.
Dëgg la.
C'est-à-dire 18 yi léegi. Yàlla dina ci na kii la.
Tànn na ci kenn.
Ñi ci des bu leen intérêt Sénégal ñoree, nag nañ ñooñu ñëw jàppale ko ñu liggéey, bu dee Sénégal rek moo ñu ñor. Parce que Sénégal liggéey la laaj.
Dëgg la, jërëjëf Moundiaye Cissé, président ONG 3D, bokk ci COSC, mbootaayu société civile bi ngir élection ceetlu geek yu ni mel. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Abdou, ñu ngi ak Moussa Thiaré, président fédération association handicapé Sénégal. Moussa, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Jërëjëf ci Très bien, merci ci bokk gi nga bokk ci waxtaan wi.
Nuyu auditeurs RFM.
Bu ñuy wax élection également, citoyens yi yëpp ci yam ci wàllu kon taxawaay ngir mun a sànni seen xob. Bu ñu nee handicapé, suñu borom def na ni yenn conditions yi xëy na ak it Sénégal ni mu tëddee sax, bu dul élection léeg-léeg daf ci am ay téq-téq yoo xam ni bu ci ak taxawu amul du mën a dem ba mat. Waaye loolu tamit loi bu Sénégal sóoraale na ko, wax dëgg Yàlla, ci bureau de vote yi ak centre yi, ba ci daal ñu taxawal leen ay tëralin yu leen di may yéen tamit citoyens yi ngeen def seen vote, n'est-ce pas?
Ah kay, wax nga dëgg. Depuis 2021 la ñu ne code électoral bi am na ñaari article yoo xam ne dañuy laal ci yombalal waylaago bi woteem, muy article 69 ak article 80. Ñaari article yooyu nag, li ñu wax mooy waylaago bi bu fekkente ne dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy centre de vote bi, te bureau ba mu war a woteel mënu faa àgg, moo xam dafa am ay escalier, mu nekk ci fauteuil roulant, moo xam dafa nekk ci étage, moo xam en tout cas daal moom mënu fa àgg ndax li ñu tuddee problème d'accessibilité.
Accessibilité bi.
Ñu ne ko bu boobaa mën ngaa bañ a wote ci bureau boobu, mais nga xool beneen bureau bu nekk ci biir centre bi, foo xam ne mun nga faa dugg.
Bu la gën a jubu, bu gën a yomb a jot.
Bu gën a yomb a jot, boo xam ne foofu moom da nga fa mën a dugg. Bu ko defee dinañu ajouter sa tur ci liste bi pour wane ne yow foofu nga wote. Waaye nag dañoo seetlu ne am na yenn bureau de vote yu bëri, président yi, maanaam acteurs politiques yi, xamuñu disposition yooyu. Ba nga xam ne léeg-léeg dañuy andi waylaago yi ay coow. Loolu itam laa ne nañu ñu bàyyi xel ci loolu. Te buñ leen koy wax, nañ code électoral baa nga fa, ku ne mun nga dem nga xooli ko.
Oui.
Te waylaago ci seen bopp sax dañ leen di jox article yi, parce que tàggat nañ leen ci loolu. Ku leen bëgg a sonal, jox leen ko article bi mu dem wuri ko. Ñaareel bi mooy ne comme li ngeen doon wax sànq, pour yombalal waylaago bi aussi, seetlu nañ ne waylaago bi léegi du rang. Moom bu ñëwee tey jubal ca bureau ba rek dem wote. Foofa nag moom waylaago bi jarul xuloo, jarul xeex. Nañ ko def ci yar ak teggin. Ndax mën naa am nga dem ba foofu fekk fa mag wala boog màggat.
Oui.
Xam nga kooku it ci ñu war a cëral la. Parce que suñu réew aussi dañoo baaxoo.
Dëgg la.
May mag ñi.
May mag ñi cër.
Moo tax.
Bu ko defee mu taaxirlu rek bu ñëwee.
Mu taaxirlu. Te xam nga lu waral loolu mooy dafa am suñu mbokku puune yi nga xam ne mënuñoo rang ci naaj bi.
Naaj bi, waaw.
Lu toll ni lu ëpp 30 minute. Ndax day am jeexital ci seen yaram. Looloo tax ñu boole disposition boobu, waaye laaxaale ci waylaago yi yëpp nag. Beneen bi nga xam ne aussi wax nañu ko, mooy ne waylaago bi bu demee, notamment article 80 la, bu demee ci centre de vote bi, même buy dem, bu ko neexee mën na yóbbaale koo xam ne mën na ko jàppale.
Ku koy taxawu.
Ku koy taxaw.
Ci wote bi.
Waaw, mais bu dee loolu amul, bu ñëwee ba ak ci centre de vote bi, dañ ne takk der bi ba fa nekk, maanaam ki nga xam ne moom mooy rek kaaraange bi, dañ ne mën na ko jàppale. Foofu nag waxuñu droit, mais dañ ne peut. Li tax ñu wax ko mooy xam nga takk der bi la ko fa tax a teew ci njëlbeen moom mooy Kaaraange bi.
kaaraange. Kaaraange du wote.
Dara amul nag, mën na jàppale woy laago yi, waaye bu dara amee, il faut mu dem toppatoo ji loolu. Loolu moo tax ñu ne bu ko defee moom woy laago bi mën na tànn keneen koo xam ne wóolu na ko. Te foofu sax damay ñaan woy laago yi bu ñuy ñëw ñu ànd ak ay nit yoo xam ne wóolu nañ leen. Loolu ay disposition la yoo xam ne dañ yombalal woylaago bi wotam. Waaye nag ñun jafe-jafe biñ ci am, comme li ma doon wax sànq, mooy ñu bëre ci ñu yore ci acteur politique yi xamuñu disposition yooyu. Te léeg-léeg dañuy xëccoo ak waylaago bi. Am na ci élection yi weesu, parce que ñun itam dañuy natt yooyu. Xam nga noonu COSC amee ay observateur. D'ailleurs ren sax suñu observateur ak yu COSC yi benn lañ. Ñoom li ñuy dem di saytu nag du wut li nga xam ne moom la waa COSC di saytu, mooy ndax président bi ñëw na waxtu wala déet. Ñun li ñuy saytu mooy ndax waylaago yi, comme ni ko yoon tëralee, ñu ngi wotee noonu.
Ndax yombee na noonu ci ñoom.
Ndax yombee na noonu. Ndax ñu ngi koy jëfee comme ni ko loi bi waxee.
Mais un président de bureau de vote quand même warul ignorer le code électoral. Loolu tamit dafa war a doon daanaka téere boo xam ni moom lay fanaanoo.
Da ko war a xam.
Non, xam nga loolu léeg-léeg li koy waral mooy seet gis-gis bi ñu am ci waylaago, perception bi. Mooy léeg-léeg waylaago bu taxawee fenn, nit ñi dañuy defee ne kii dañ ko war a jàppale, dañ ko war a dimbali, dañ ko war a may. Alors que Boo amee bët ci nit ki, da nga naan lii bu ma neexee ma def ko, bu ma neexee ma bañ ko def.
Alors que droit la.
Dem na ba bu la woylaago bi dee article 69 ak 80 moo ma may lii may wax. Nga am ci ay doute parce que da nga naan waa mais kii jàngul, parce que jàpp nañ ne aussi woylaago yi jànguñ. Loolu yëpp ay mbiru yoo xam ni dafa bokk ci suñu société.
Dëgg la.
Ci bët bi ñuy xoole woylaago bi moo waral loolu. Moo tax ma ne nañu changer ni ñuy xoole woylaago yi nag. Nañu bàyyi xel ci ne àq ak yelleef ñëpp a ko am.
Dëgg la.
Amuñu ay droit spécifique, waaye wa àq ak yelleef yi ñu am mooy yi complété yi nga xam ne suñuy bëgg-bëgg la wala boog suñu mbir la, te yeneen ñi amuñu jafe-jafe yooyu. C'est en fonction ci suñuy jafe-jafe.
Ok, am na solo. Ñu jeexalee xanaa fitna gi rek, violence yi moom, ndax bu xasee ba tàkk du bàyyi kenn. Ban appel ngay def dans ce sens ak it mbokk yi xanaa ñoom ñu sànni seen xob? Def naa ni li ci ëpp fulla mooy sànni sa xob ñibbi.
Waaw, xam nga Alaaji Asan, ñun dañuy mottali yéene rek, waaye Yàlla tànn na ba pare. Xam nga loolu bu amee te nit ñi xam ko, jarul yenn xët-xët yi, jarul yenn xëccoo yi, jarul xeex yi. Ku ne mën ngaa far la nga fa nga far. Dem sànni sa xob ci sa teeyi bakkan te doo jotee kenn, doo waxante kenn sax.
Dëgg la.
Xam nga am na ñu xër ñoo xam ne loolu defe naa mu Ndiaye Cissé mi ngi ko doon wax léegi, mu am solo. Na nit ñi bàyyi xel ne jarul ngay fësal ci biti ci nga faral, parce que loolu mun na gàllankoor sax sa candidat. Kon loolu amul benn mandarga boo xam ne war nañ ko jël muy wane ne fii nga far ak fee. Kon loolu lu war mat a bàyyi xel la. Beneen bi mooy nit ñi, li tax ñun moom ñuy gën a sàmm jàmm ji wala boog ñuy woote jàmm am, mooy ñun, comme ni ma koy faral di waxee, ñun mënuñoo daw.
Oui.
Bu nit ñi nee bërëb, ñun mënuñoo dem fenn. Kon xam nga ñun moom ñun ñoo gën a exposé kuy exposé.
Dëgg la, loraange yi day gën a bari ci yéen.
Te nag comme bés bi bés la boo xam ne ku ne am nga ci wàll. Ndax dafa di ëllëgu réew mi. Dafa di yow it noonu nga mën a participer ci effort nationalu tabax réew mi. Waaye bés boobu nga am muy sa bés nag, kenn bëggul ku la ko yàqal.
Oui.
Dañoo bëgg ñun ñëpp dem tànn ki ñu bëgg a tànn, waaye tànn ko ci teyaayu bakkan. Sénégalais nag réewu jàmm lañu. Waaye nañ ko sàmm jàmm jooju.
Dëgg la.
Nañu def loo xam ne du ko fànq, du ko gàllankoor. Te loolu wareef la ci képp ku nekk Sénégal, képp bépp citoyen.
Dëgg la.
Ku ne bu nee yàqu bi du jóge ci man, ku ne bu dee li nga xam ne mooy kiyal jàmm ji du jóge ci man. Bu boobaa jàmm rek ay am.
Jàmm loolu la. Mooy am na benn jeu bu xale yi di faral def, kenn du waa ji du jaaree ci man, maanaam fitna ak nitu fitna ki du ko jaaree ci man. Bu ku ne taxawee noonu rek, fitna dafay néew doole.
Jeex na. Loolu kese la.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amin, amin yaa rabbi.
Jërëjëf président Moussa Thiaré, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm Moundiaye Cissé bu ONG 3D ak yéen ñi doon teewlu waxtaan week RFM. Insister encore une fois ci jàmm ji, ndax li ko waral mooy li nu wër ci àddina ne alerte. Xam nga Yàlla bu la bëggee sax dalay boole ca ñu mbir ma dabagul. Waaw, Covid 19 bi noonu la demee woon. Ban ko déggee ca Chine rek laa commencé di xëy di déranger gars yi fajar. Waaw, ba xale yi ne ma arrêté di wax restez chez vous. Waaye gis nga mbir bu la Yàlla bëggee moom balu fi tala yem. Waaw, tant que yaa ngi koy dégg rek, santal Yàlla, dalagu la. Waaw, donc bu la Yàlla boolee ci ñi nga xam ne teel la nga dégg, boo dee nit di nga moytu laata ngay bokk ci ñi nuy tàggee. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci réew mi, surtout dimanche. Et puis noonu rek lay demee. Ah, réew mi moom gars yi xër rek, mais suñu borom pour beaucoup de raisons nag, ñaan yi fi maam yi ba la nu defal suñu borom, waaye ñun it suñu xeltu ak it des hommes de valeur qui comprennent que ce monde là les enjeux ñoo ëpp foofu solo waxi caaxaan yi ci mbedd mi ak ay sànnante xeer ak yi. Voilà, jërë ngeen jëf, ñu jéggulu lépp lu ci matadi, ñu yendoog jàmm.
Ni set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa.